Asalaamaaleykum, ziar naa leen, bëgg leen, di leen wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Peace and love. Mu ñëwaat si beneen vidéo ak Moussa Camara. Moussa duñ ko bàyyi, ñun li ñu mën di ko yoole te dinañ ko def mooy di dugal ñu xam moom lan lay def, parce que nit ki tamit sooy wax ci moom te ñi ngay waxal xamuñu kan mooy kooku ak lan lay wax, dañ naan yow da ngay tooñ. Moo tax ñuy dugalaat ay vidéo pour ngeen xam li muy def, que ñun nim ñu mettee, peut-être yéen ñi koy seetaan tamit noonu la leen di mettee. Xëy na bu ñu defee loolu di ko tasaare ba ñëpp xam ne kii lii lay def, lii muy def baaxut, kilifa yi ko war a lijjanti dinañ ko lijjanti. Murid yi buñ ko mettit loo rek, kilifa yi murid yi jóg ci, parce que neexuñ. Léegi kon ñun lan moo tax ñu mën a seetaan muy continuer di def ay live am, kenn waxu ci, dañ naan kon li ñuy wax dëgg la wala affaire yooyu noonu, gars yi dañ cee ragal wala affaire yooyu. Nañ ko lijjanti, dañ ko war a lijjanti, parce que buñ ko bàyyee mu continuer di def ay live am, parce que moom boo ko déggee muy wax, da ngay xam ne kii projet am la yor. Fekk gars yi jóguñ ci kaw, moom day continuer rek. Chaque jour bu déggee benn événement murid rek, mu profité ci tabaxal benn question naan ay lii affaire yooyu noonu. Xam nga, te loolu murid yi waruñu ko seetaan, kilifa yi waruñu ko seetaan. Te comme kilifa yi amuñu temps di seetaan ay téléphone ak di wër ay vidéo ak yooyu, ñi nga xam ne ñoo ci jot ñu jottali leen ko. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo sob di dugg ci vidéo yi di seetaan lu ne ñu koy seetaan, ñun ñoo leen ko war a jottali, xam ne lii Moussa di def neexuñu, tàngal na suñu xol. Ñun liñ ci man mooy wax ko kilifa yi. Kilifa yi nag nga xam ne ñoom am na foo xamante ne ñoom ñoo fa accès, ñoom ñu fexe lijjanti loolu. Ñun loolu mooy suñu objectif. Te chaque jour duñ ko tàyyi, duñ ko bàyyi, chaque jour dinañ fexe di ko dénoncer, chaque jour duñ tàyyi di ko wax. Moussa nañ ko arrêté, fexe mu arrêté vidéo mi. Ñun am na gaa xam ne sax dañ ay mënu leen ci moom dara, ñun soxlawuñ ci moom dara. Est-ce que yéen comprendre? Liñ soxla mooy mu arrêté vidéo mi ci Serigne Touba, bàyyil ñu ko tout tranquille, ah bàyyi ko, na ko bàyyi, gëmu ko, gëmut Serigne Touba, nekkoon na ci, nekkatu ci, na maandu. Lim ci nekke woon moom affaire am la. Serigne Touba boo fi ñëwee, boo ñëwee ci yoonam, loo fa bëgg a doon rek ngay doon. Soo fa bëggee dekk ñëw fa nekk fa benn doomu xaraam, benn doomu xaraam nga fay nekk. Soo ñëwee nag bëgg a nekk nitu Yàlla, wut Yàlla pour am Yàlla, boo fa ñëwee boo wutee Yàlla da nga ko am, soo wutee leneen di nga ko am. Yéen a ngi dégg, Serigne Touba yoonam bi du ay caaxaan, du ay faux. Léegi nag kilifa yi nag ñoo war a jël seeni responsabilité wax ci Moussa Camara mii. Ñun liñ ci man mooy jottali leen ko, ne leen Moussa lii lay def ak lii ak lii, te duñ ci tàyyi nag, duñ ko tàyyi, duñ ko bàyyi. La tànk dégguñu ci ñu ne arrêté nañ ko, bàyyi na vidéo yi, ñun loolu moo ñu intéressé. Soxlawuñ ray ko, soxlawuñ leneen. Na arrêté ay vidéo am ci Serigne Touba, bàyyi njabootu Serigne Touba gi, ñun ñu nekk ci jàmm, ku nekk nekk ci jàmm. Xamuñu ko woon, lijjantiwuñ woon, daana def ay live am di wax ci politique, di wax ci dëkk bi, di saaga fu nekk mu saaga, boobu lijjantiwuñ ko, daawuñ ko seetaan. Essayé nañ comprendre, boobu nekkuñ sax ci ay kiyam yooyu noonu, buñ ko rombee sax duñ ko lijjanti. Mais nag bi mu commencé laal Serigne Touba nag, ñu bëgg a toog di ko seetaan nag, loolu ñun waruñ ko nangu. Waruñu nangu muy continuer naan waaw 33 femmes demi-sœur, 3 gosses, affaire yi ñu bokk ndey ak baay ci 66 gosses, ñu koy seetaan. Day mel ne loolu lu am la, wala moom histoire dafa am fu dëgër fu mu jàpp, fekk te jàppul ci dara. Kilifa yee waxut, kilifa yi nag dañoo war a wax, wax leen li ngeen man ci Moussa Camara bëri na lu ndaw, lijjanti ko lu ndaw la ci yéen, lijjanti leen ko, metti na taalibe yi. Comme nag yéen fii suñuy kilifa, kilifa yi danañ leen alerter, ngeen lijjanti ko, lijjanti leen ko. Affaire bi du état bi rek mooy ñëw jël ko, état bi balaa wax fokk kilifa yi murid yi wax ba pare, na kilifa yi murid yi wax ci moom ba pare, kalaame ko état bi, état bi def devoiram. Mais état bi mënul jékki-jékki rek attaqué Moussa Camara te amul benn accordu sëriñ bi. Nañ ci wax, arrêté ko nu mu gën a gaawee. Gars yi, continuer di abonné ci seen YouTube Diaw Américain. Peace and love.